Waaw.
Xam nga sëñ Aboubacar, wax naa la ne la saar bi, maanaam société, loi yu koy tënk pour mu normal la. Code de la famille la.
Code de la famille.
Waaw. Léegi boo xoolee première aay bi mu njëkk a indi, dafa wax jullit ñi ne leen code bi nga xamante ni loi yi xam woot nañ ba pare, bu leen ko teg ci suufu taabal yi, na ngeen ko appliqué.
Dëgg la.
Mooy wa farat naaha. Léegi bi mu waxee loolu ba pare, première bande bi mu ci njëkk a indi, mu indi ci wàllu ku njaalo, muy góor wala muy jigéen, mu wax daan bi. Bi mu paree, mu ñëw ci société bi, maanaam li ñuy wax al murua, maanaam muy personnalité ak crédibilité. Nga xam di nga gis ni sax lii xëy na dagan na, mais sa personnalité wala sa crédibilité du la ko may nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Léegi nag tey muy wax ci li nga xamante ni mooy tax ba société bi lu bon duñ ko fi siiwal.
Est-ce que
Maanaam feu de verre, feu de verre lañ koy wax xaw ma. L'islam nanguwul loolu. Maanaam xëy di siiwal lu bon.
Ah, est-ce que Di siiwal lu bon.
Déedéet. Waaw. Léegi nag boo xoolee aay yi passé, dafa araamal benn jëf muy njaalo, teg ci ay daan. Léegi nag aaya tey bii nag, loolu mu araamal noonu, ah, ku ko génne te amoo ci preuve, ñu teg la daan.
Waaw. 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 Ah, maanaam li aay bi aaraamaloon démb ak barki démb, bii day ñëw di wax ne maanaam képp ko xam da nga koo tuumaal nit te amoo ci preuve yu leer, yow daan ya lay teg.
Waaw. Amoo ci benn preuve, Dañ lay teg daan.
Macha Allah. Léegi bala ñuy dugg ci aay ba tey, maanaam yàq der ak xas as gor, lan la mën a yàq ci penc mi, lan lu mën a yàq ci société bi?
D'accord, xam nga Babacar, société, li si gën a bon mooy làmmiñ yu boy.
Làmmiñ yu boy.
Waaw, mu ne bu ne làmmiñ yu boy mooy làmmiñ yoo xamante ni teggeekuwul ci kaw góor ñi, maanaam tuumalante ak xastante ak yàqante. Léegi nag loolu société bu mu nekk jàmm du fa am. Waaw, léegi nag Yàlla dafa teg ay loi yoo xam ne dafay protéger société bi ci ñaar, teg ay daan, ko def nangam nañ def nangam. Mais itamit mu indi loo xamante ni day tax ba doo àgg ca jëf ja ba mën laa daan.
Dëgg la.
Te tuuma moo gën a garaaw ci àdduna. Waaw, rawatina société as gor. Moo tax Sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala daan na wax ni bala nga ne rayuma nit da ngay bàyyi ba yombal xiyaam. Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que mën nga tuumaal as gor, kàddu googu mu dégg ko, moom la misère ba dee.
Allahu akbar.
Waaw, bëri na koo xamante ni mënoon naa dund ba dee du jabet.
Dëgg la.
Mais kàddu gu mu dégg mu déclenché tension, mu naka xam ba déclenché suukar sa ba cardiaque wala ba malaise loo ko.
Mu koy naqarlu ci biir xolam. Subhanallah.
Waaw, bëri na tamit koo xamante ni xëy na li tax bëggatu la dund mooy tuuma.
Dëgg la.
Bëri na koo xamante ni ñàkk na postam, tuuma moo ko teg.
Est-ce que
Bëri na ku ñàkk soxnaam, tuuma la. Bëri na ku ñàkk jëkkëram, tuuma la. Bëri na ku ñàkk xaritam, tuuma la. Bëri na ku tax mu toxoo ci ab dëkk dem faneen fekk tuuma la. Léegi nag thème bii nii kon mooy point bi nga xamante ni moo gën a mën a tas léegi société, tas léegi famille, tàqale ab sëy léegi, tàqale baay ak doom léegi, tàqale taalibe ak sëriñ léegi.
Est-ce que
Maanaam li Iblis bëgg ci ab société mooy mu pëccëxoo ñiy rayante. Tomb bi moo si gën a gaaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Kon lu bokk na ci li yàq société bi mooy tuumaal ak xastante.
Moo ci gën a gaaw.
Macha Allah.
Waaw, tuuma moom mi ngi mel ni ci société mboob ñax mu wow boo teg kos almet teg ci, léppay tàkk.
Musiba na.
Waaw, tey mën nga yëkkati benn tuuma teg ko ci man, fekk ne ci mën nga ko teg de, mais bul xam nan la yàq. Tey tuuma bi nga teg ci man mën na yàqal sama soxna, yàqal samay doom, yàq sama famille, yàq sama xarit, réperté waat ci société bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Macha léegi fii bi muy wax ku tuumaal as gor, maanaam ku xas nit tuumaal ko te indiwoo ñeenti seede, dafa préciser ci ñeenti seede. Te bu dee ci sëy, yaakaar naa ne ñaari seede rek dana baax. Loolu noo ñu ko mën a expliquer léegi?
D'accord, xam nga tey boo ñëwee ci lislaam, ci maanaam problème bi muy problème mu góor ak jigéen, problème mu njaalo rek la ñu laaj ñeenti seede. Mais ci yeneen problème yi duñu laaj ñeenti seede. Ci rey nit li muy garaaw garaaw, laaj ñeenti seede, ñaar rek doy na.
Waaw waaw. Est-ce que
Weeru feeñ, ñaar rek doy na. Ñaar ñu lebelante xaalis dem tribunal, ñaari seede doy na. Kon l'islam ci matière criminelle yëpp wala matière yëpp, sëy buñ ko doon takk tey ñaari seede rek kese.
Ñaari seede
Te it seede yooyu muy laaj ci faneen, boo ñëwee joxe ko, après dañ lay bàyyi nga dem, kenn du la toppaat dara. Maanaam par exemple tey Bu doon dañoo rey nit wala ñun ñaar ñi lebelante, ma indi seede. Tey su ma indee seede bi mu ne ah Babacar ñaakat gis naa ko mu joxe ko. Mu daal di dem. Léegi même buñ amaatul beneen seede, kenn du la woo di la dóor, dañ lay bàyyi.
Est-ce que
Maanaam enquête bi la dee enquête, kenn du la woo. Mais ci matière bii nag muy wàllu njaalo moom, boo ñëwee joxe seede kese dañ lay téye tëj la, la bàyyi nga ñibbi de, déedéet.
est-ce que
Waaw, maanaam ci matière bi njaalo, tey boo ñëwoon police nga ne gis naa Ousmane sur islam, nga ne gis Ousmane Ndiaye njaalo, duñ la bàyyi nga dem de, dañ lay jàpp dugale ci biir giri bi,
waaw. Dëgg la, def enquête.
def ba baa ñi am ñett yu wax li nga wax. Buñ ko xasee ba am ba pare nag ci leen looy doog, ci leen doog a bàyyi ngeen ñibbi. Buñ ko amul nag ñu doog laa daan yow.
Laa ilaha illallah.
Mais nga laaj ne lu tax ci tomb bi rek la laaj ñeenti seede.
Waaw, ñeenti seede, waaw.
Maanaam lépp luy tàqale ab société, l'islam daf koy teengal. Waaw, lépp tey xam nga tey boo ma tuumaaloon ne ah yow comme sama doom nga ne ko yow sa papa dafa leboon bor te fayu ko, garaaw na de, waaye ba tey wala sa papa ko doon xeex nit rey ko, garaaw, waaye boo ne ko sa papa juru la,
Ay, laa ilaha illallah.
ah wala yow santoo sant sàngam, wala sa papa diw juru ko, loolu li muy def ci famille ak li muy répercuté wu ci doom yi ak li muy yàq ci ab société.
Dëgg la, dëgg la. Liñ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Ah ok, moo tax nag wàllu njaalo googu balaa nga siy tuumaal nit wala dara, l'islam teg si ay borne. Moo tax mu woon la na nga indi ñeenti seede yoo xam te ñeenti seede yi même chose la ñuy wax, virgule bu ñu ko si passé dañ leen di teg daan ñoom.
Te kenn du ko wan moroom ma teg.
Déedéet, foofu sama profito benn kii la fa.
Waaw.
Par exemple tey man mi ñëw fekk Ousmane Ndiaye di njaalo, mu daal di jël sama téléphone daal di filmer. Waaw, ma daal di filmer.
Loolu xew na de, xew na kay.
Waaw, xam nga fewoon. Waaw, ma daal di filmer. Léegi film boobu
Waaw
bu ci kenn tegee bëtam rek dañ maa war a daan man, dañ maa war a duma.
waaw. Ah,
Waaw.
te léegi kon buñ ñu gars yi dañuy filmer pare partagé, ñëpp jot ci.
Waaw, léegi nag bu ko partagé benn nit rek, benn nit kese bu ko gisee rek, maanaam benn nit kese bu gis benn vie kese rek, dañ laa war a dóor 80 yar.
Waaw waaw. Maanaam bu amee benn vie rek. Waaw. Allahu akbar,
Dañ lay considérer comme ku yàq der.
allahu akbar.
Suñ paree nag doo ko teg yeneen daan yi, damay bañ a njëkkalante loolu.
Waaw waaw.
Lu tax loolu? Parce que tey su xoolal su ma fekkoon Ousmane Ndiaye di njaalo, man rek ma gis ko, ah su ma ñëwee sa kër ne la Babacar kaay kaay xool Ousmane Ndiaye may njaalo. Kon man seede bi xam nga yow fekke woo ko, man maa la ko wan, man maa la ko wan.
Waaw, dëgg la, danga koo weer. Waaw waaw.
Seede boobu duñ ko nangu, maanaam dafa fekk ñeent ñëpp dañ fee tombeendoo. Maanaam man mi gis du ma commandé beneen seede, déedéet. Su ma ko commandé dafa araam. Léegi nag téléphone bi ma jël commandé ko, téléphone bi maa commandé, téléphone bi taalul boppam. Maanaam mi ngi mel ni ma dem woo benn nit na koy seetaan. Loolu taxawaay boobu lay taxawee, moo tax dañ lay teg daan.
Macha allah. Léegi ku xas as gor, ban pen, ban daan lañ ko war a teg ci lislaam gannaaw dóor yi nga xam ne moom la ñu wax ci aaya?
D'accord, xam nga tey boo xasee nit, maanaam ci xas yi nag dafa wuute. Maanaam nga tuumaal nit ci njaalo bokkul ak nga tuumaal ko ci sàcc, déedéet.
Bokkuñ.
Bokkul tamit nga tuumaal ko ci ñàkk a fay bor, bokkul nga tuumaal ko ci day faat waxtu,
Ah, yii yëpp bokkul te bu nekk am na daan.
déedéet. Tuuma yooyu bokkuñu. Waaw, bu nekk am na daan. Léegi nag boo ko tuumaalee ci point bi mooy njaalo, nga yàq ci deram, léegi ñetti daan lan lay daan.
Ñetti daan.
Waaw, benn daan bi physiquement la, ñaari moralement. Tey su ma gisoon nit di njaalo, Seydina Omar bi mu nekkee amirul muminin, xam nga day tëdd ba guddi di wër dëkk bi su guddi, muy wër di wër di wër ba gis ñaari nit ñuy njaalo, góor ak jigéen. Mu xool ba xam ni kii diw la, kii diw mu jigéen la. Xool ni ko lislaam waxee, mooy kii bi ma ngay sa kaw, ma ngay fonctionner carrément. Bi mu yeewoo moom Seydina Omar dafa woo Seydina Ali ak Seydina Ousmane, ne leen biig day gis naa ñuy njaalo comme ni ko lislaam waxe. Seydina Ali ne ko taxawal taxawal, maanaam ba nga ko gisee yow ak kan a ko gis? Mu ne ko man kese. Mu ne ko boo ñu tudd turam ñi lay dóor 80 yow amirul muminin, ñi lay teg daan.
Dëgg la, est-ce que boo ñuy tudd turam,
Barakallah.
Maanaam Seydina Omar mi amirul muminin moo gis ñuy njaalo, xëy suba woo Seydina Ali ay conseil ne leen bii gis naa ñaar ñuy njaalo, xam naa leen te ni ko lislaam waxe.
est-ce que waaw.
Seydina Ali ne ko noppi na, xaaral bala ngaa commencé, boo ñu tudd turam ñu koy xam rek dañ lay dóor 80 yar, parce que amoo ñeent see da ngaa yàq der.
C'est te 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 te.
Seydina Omar ñëw na ci ab dëkk, ñu indil ko benn cas, ne ko dafa am benn waay bu ñu gis fële muy njaalo.
Mu ne am na ñeenti seede, ñu ne waaw, mu indi ñeenti seede yëpp tëj leen, jàpp kenn ki na ko noo ko gisee? Mu ne ko gis naa ku góor ki ci kaw ku jigéen ki, gis bant tusngel bi ni muy duggee ci biir bi. Mu ne ko waa dugal fële. Xëccaat keneen ki, mu ñëw ba si ñetteel bi, ne ko noo ko gisee? Ñetteel bi ne ah man de ba may ñëw fekk naa ñu pare, wax dëgg fa Yàlla damaa fekk mu toog ci kawam, waaye gisuma mbiram mi dugg ci mbiru ku jigéen, gisuma mu dugg ci. Waaw. Léegi nag seen naa ma ne kooku moom bàyyi nañ ko mu dem ñibbi. Ñett ñooñu ñu jël dóor leen ndax dañoo yàq der.
Allahu akbar. Est-ce que
Am na sax cas boo xamante ne ñett ñooñu seen naa ma dañ leen yéen da leen a dóor ba pare ne leen fen loo leen seen bopp, nee leen ñun waxuñu dëgg.
Est-ce que
Léegi kon léegi première daan bi ci ku tuumaal nit ci njaalo. Te tuumaal nit ci njaalo nag dafa bëri ay façon. Maanaam par exemple tey yow yaa jur xale bi, tuumaal ko ci njaalo.
waaw.
Maanaam boo ne ko yaa jur kii te fekk na du jabaram, tuumaal nga ko ci njaalo.
Waaw. Waaw.
Boo fekkee muy sëy ak soxnaam nga ne ko juróo doom ji, tuumaal nga ko ci njaalo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maanaam wala yow santoo njaay sa baay jur la, tuumaal nga ko ci njaalo. Xeetu tuuma yooyu yëpp ñetti daan yi, benn bi mooy dañ lay dóor 80 yar.
Allahu akbar. Waaw. Waaw.
80 yar yi ñu lay dóor, dañ lay dóor physiquement. Parce que lu tax nit ki soo ko tuumaalee maanaam da koy metti ci xolam, da koy metti, maanaam bu ko yëgee da koy metti.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Léegi dóor bi lay dóor nag dafa war a metti ci sa yaram ba noppi moom tuuma gi nga ko tuumaal li tax mu koy metti mooy mbooloo mi ko yëg, ay soppeem ak i noonam ak yooyu.
Dëgg la de wallaahi.
Moo tax buñ la dee dóor nañu woo dëkk bi yëpp ñoom itam ñi teewee ko sa gàcce googu. Benn aljaza min jinsi amal.
Dëgg la.
Léegi ñaareelu daan yi, benn bi mooy dootuñu nangooti sa seede. Ñaareel bi dañ lay boole ci faasix yi. Loolu noo ko doon firee ci jamono, c'est-à-dire nit ki bu tuumaale nit njaalo bañ dóor ko ba pare, ah après dañ koy xañ droit civil am.
Dootu mën a am casier judiciaire.
Waaw, dañ koy xañ droit civil am mooy shahada, seede. Ku munta seede doo voté, maanaam dootoo voté ti.
Dëgg la.
Ñaareel bi faasiq na dañuy yàq sa casier judiciaire. Am na tey yenn poste yoo xam ne Yaxya mi xam na ko, am na yenn poste yoo xam ne dañ lay laaj casier judiciaire. Bu ñu xoolee gis ni am na crime yoo ma sa def, apto pour mën a nekk directeur wala pour mën a nekk nangam wala pour mën a nekk nangam ki nangam.
Effectivement.
Wax léegi xoolal ci baatu tuumaal nit njaalo kese, yow ñu dóor la ci juróom-ñetti fal ba pare, juróom-ñetti ba pare, mais nanguwaale sa droit civil, mënatoo voté ba noppi dootoo amati casier judiciaire.
Est-ce que
Mooy tey bu fekkoon ngay liggéey, ba ngay perte sa liggéey boobu. Maanaam tey bu la fekkoon par exemple tey mu fekkoon la yow nga nekk copra, yow doo mas a nekk colonel.
Subhanallah.
Bu la nekkoon nga nekk citoyen kii liggéeykat bu ndaw, doo mas a nekk DG.
Est-ce que macha allah.
Waaw, léegi ñett yooyu la.
Léegi ñu ñëw ci aaya bi, professeur. Aaya bi dafa commencé walladina yarmuuna al muhsanaat. Lan moo fi tax fii mu utiliser baatu yarmuuna? Waxul pour comme ci xaste lay wax mun a yarmuuna, waxul yaqsifuuna, waxul yattahimuuna, waxul yasubbuuna, mu indi baatu yarmuuna.
Waaw, d'accord
Te minal muhsinaati dafa indi jigéen rek, indiwul góor.
d'accord
Lan moo tax waxul minal muhsanaat wal muhsiniina, góor jigéen rek la indi, lan moo tax?
d'accord. Ñaari question yi di première bi mooy ci tuumaal nit njaalo, boo demee ci sunna xadf la ko tudde. Xadf mooy ŋàññi, xas.
Waaw.
Ak tuhumatu mooy tuuma. Mais alxuraan moom dafa utiliser baatu ram yi.
Waaw, lan moo tax loolu?
Baatu ram yi mooy sànni. Maanaam tey ma jël xeer ak aywa kon bàyyi naa ko.
Day dellusi de. Waaw.
Léegi ram yu maanaam arab fu muy waxee baatu ram yi fu mu koy sànnee rek mooy fitt, pistolet, maanaam loo xam ne da nga koy sànni nit ki mu rey ko, ci lay utiliser baatu ram yu.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ci tuumaal nit njaalo Yàlla utiliser baatu ram yu. Kon dafa mel ni ki ni ngay jëlee pistolet tiire ko nit mu dee, wala jël fitt sànni ko mu dee. Am na kàddu tuuma yoo xam te ni boo ko dóoree nit ki bu xasee ba dugg ci xolam day mel ni pistolet boo ko jam mën na koo rey. Moo tax mu ne yar mu na.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Léegi mu ne al muhsanaat. Muhsanaat foofu jamu mu annas saalim la, maanaam dañ ko féminel, ay jigéen la.
Maanaam. Waaw waaw.
Ma profité sax ci 8 mars bi.
Waaw.
Maanaam amul benn téere, benn texte, maanaam benn code ci àdduna bi bu ñuy bind jigéen di yóbbaale góor.
Jigéen di yóbbaale góor,
Waaw, ci code.
maanaam di yóbbaale góor ci lan?
D'accord. Xam nga fii may wax nii code kii lii ci code pénal la, maanaam ci wàllu crime la, criminel, parce que lu ñuy dóor ba noppi xañ la sa droit de civil, lu mel noonu la.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Léegi fii jigéen la fi Yàlla wax, maanaam jigéen gu ñu xas. Kon est-ce que góor bokk ci? Góor ci la bokk. Kon fii tey ci code bii ni bande bi jigéen la ñu jël mu yóbbaale góor.
Waaw. Ah waaw waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Maanaam tey boo xoolee ci yeneen aaya alxuraan yi, Ci ay julli leen, aqimu salaat, da koy góoral mu yóbbaale jigéen.
Waaw. Mu yóbbaale jigéen, dëgg la.
Aminu, gëm leen, da koy góoral mu yóbbaale jigéen. Yaa ngi de aatu zakat, joxe leen azaka, da koy góoral mu yóbbaale jigéen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon loi yi l'islam di woote yépp daf koy masculin mu yóbbaale, wala mu tudd góor te di jigéen.
Wala boog mu tudd góor tudd jigéen.
Mais ci droit pénal fii nii, ci criminel bi nii, maanaam jigéen la fa cité féminin ko pour mu yóbbaale góor. Xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Parce que tuuma bii ñuy wax nii mu tegu ci jigéen moo gën a garaaw mu tegu ci góor. Waaw, tey yow Babacar, nga ne Ousmane, man mi am soxna, nga ne gis naa Ousmane Ndiaye muy njaal ak beneen jigéen, ak nga ne soxnaa ma ngay njaal ak beneen jigéen, bu gën a garaaw?
Waaw. Waaw, soxna saa gën a garaaw, waaw.
Maanaam trompé, waaw, jëkkër ju trompé jigéen ak jigéen ju trompé, bu gën a garaaw? Tey jigéen tey mën na dem sax ba gis jëkkëram di ko trompé, mun mënu muñ sëy ba muy dem, mais ban góor ngay gis mu xam ni jabar jaa ngi koy trompé ba noppi? Tey bu ko xasee ba bàyyi, képp ku xam ne lii tax day wéet ci société bi, kenn dootu ko takkati.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Ay dégg, moo tax kon point bi ci jigéen la gën a méttee, la gën a dale. Moo tax gis nga lislaam nekku fi di gën a leen diggante góor ak jigéen, déedéet. Maanaam diggante góor ak jigéen, déedéet.
Nekk fi di gën a leen.
Xam nga lislaam lan moo ko fi?
Waaw.
Mooy kenn ku si nekk li gën a yarlu. Moo tax loi parité bi erreur la.
Ah.
Déedéet, maanaam góor jigéen, déedéet. Am na mbir moo xamante ni 100 jigéen ñoo ko gën a mën ci góor.
Dëgg la.
Am na mbir boo xamante ni benn góor moo si man 100 jigéen.
Dëgg la, effectivement.
Mais am na mbir moo xam benn jigéen moo si man 100 góor. Kon l'islam nekku fi pour góor a jigéen di leen def ñi ay adversaire ay déedéet, déedéet.
Dëgg la. Kenn ku nekk àqam. Ku nekk àqam.
Ok, moo tax bi mu ne wal layli, bi mu ginee si guddi gin si bëccëg, doog a indi wa maa xalaqa dakara wal unsa. Avant mu indi góor a jigéen, dafa indi guddeeg bëccëg, parce que guddeeg bëccëg nekkuñu fi di gën a leen te kenn ko dafa am mission. Am na loo xam ne guddee ko mën, bëccëg mënu ko, am loo xam bëccëg am gën a, am loo xam ñoom ñaari ànd ñuy dem. Kon jigéen ak góor duñu ay noonu. Dafa am loo xam góor rek ko man, am loo xam jigéen rek, am ñoo xam mën na ci koo ànd. Léegi moo tax na fii mu ni muxsanaat. Léegi muxsanaat bi fii,
Waaw.
ndax ku am jëkkër la wala ku amul jëkkër?
Kan la ci?
Waaw, maanaam tuuma njaalo bi, ndax jigéen gu nekk si biir néegu sëy la wala jigéen gu nekk biir néegu sëy?
Waaw. Waaw. Ban la ci muhsanat?
D'accord. Ñu bëri dañ koy firee muhsan mooy ko sangewu, ku am jëkkër. Déedéet. Ci point bi, ku am jëkkër, ku am jëkkër yépp ci bokk yam, ak ku amul jëkkër. Mooy ku jub rek te maandu. Lan la alquran wax? Wallati ahsanat farjaha. Allati ahsanat, gis nga baatum ahsanat farjaha, moom Mariam, est-ce que dafa am jëkkër?
Waaw. Déedéet.
Fana bi ñuy sor wax, est-ce que dafa am jëkkër? Kon alxisnu muhassana du ku am jëkkër kese. Dafa daan nga akay muhsanaat akay même jigéen gi amagul jëkkër te téye boppam, boo ko tuumaalee njaalo ak jigéen gi am jëkkër nga tuumaal ko njaalo, donte bi am jëkkër gën a garaaw, ñoom ñaar ñoo bokk yam, dañ leen di dóor.
Est-ce que mooy ko ñogal boppam rek.
Mooy mu muhsanaat.
Macha allah. Léegi mu teg ca summa lam yatu bi arbaati shuhada. Léegi arbaati shuhada foofu, maanaam seede yi foofu, góor rek la wala ay jigéen rek la wala góor yi jigéen ba mat ñeent?
D'accord. Gis nga ci point bi Babacar, maanaam point tuumaal nit njaalo, non seulement seede ci l'islam ñaar la, benn ba ñaar, maximum ñaar.
Waaw.
Ci biir dafa ni ñeent, mais ci biir ñeent yi dafa am règlement.
Waaw.
Day nekk ñeenti góor kese, jigéen bokku ci. Te ñeenti góor ñooñu dañuy mel ni Idrissa Diop, dañuy crédible.
Ah, kon même seede yi day am ay charte yu leen tënk même bu ñu war di mat a seede.
Dafa am charte yoon seen tënk, waaw.
Ah.
Même tey yow benn seede boo crédible, indi ñetti seede, ñu xool ñetti seede yi gis ni kii day tox yàmba, wala kii day naan sàngara, wala kii moom daane ko du lewee du fay, wala kii ab kàccoor la, yow dañ lay dóor.
Wala kii di am mortala. Wala mortala, waaw.
Kon dañ see teg ñii seede. Moo tax xoolal bi mu ne walladina yarmuna al muhsanaati, maanaam ñi xas jigéen gu téye boppam, dafa ne summa lam yëtu, waxul walam yëtu, baatu summa la indi, summa xarfaat li tartib ma taraaxi, summa xarfaataam day jël distance.
Lu tax summa bi, lu tax summa bi?
Arsalallahu Moussa, da nga naan summa Isa, ay siècle la. Maanaam baatu summa gi mooy yow da ngay indi seede, summa ñu toog di vérifier yeneen ñetti seede yi, bu ñu paree maanaam vérification, vérification, summa lam yëtu, maanaam foog nga jël temps, du ñëw rek wax la rek nga daal di kii, déedéet.
Est-ce que
Arbaa shuhada, ñeenti seede yi tamit da ngay vérifier. Ousmane Ndiaye mi ngi indi waa penc mi, lu ngeen xam ci Ousmane Ndiaye, ñi de day tux yàmbaa rek, waaw, lu ngeen xam ci Babacar Ndiaye, wuu ko crédible la, jeex na. Moo tax mu ne summa lam yëtu bi arbaati shuhada.
Ndeysaan. Ah, est-ce que léegi mu teg ca fajliduhum samanina jalda. Bu ñu xamee maanaa bi, maanaam jalda jaldatum rax, parce que fajliduhum samanina, mu teg ca jaldatan. Loolu ba lan mooy atam ci naxwu?
D'accord. Xam nga maanaam jaldatan nakira la ñëw baadal aada, tamyiz la, maanaam waaw tamyiz.
Waaw, tamyiz la.
Bu ñëwee baadal adab. Ahada ashra kawkaban dañ koy nasab, tamyiz la. Yaa ne Samaaniina fajliduhum, na ngeen leen dóor samaaniina.
Waaw.
Léegi samaaniina jaldatan boobu mooy na nekk ab dóor, bu mu nekk ab xuri nii wala ab raay.
Maanaam daal Buñ ne 80 yar ñuy naan benn, ñaar, ñett di Oyofal.
wala ab ëf. Déedéet. Déedéet, déedéet.
Ah, maam day dal.
Day dal ba noppi jaldatan bi, ba jaldatan bi mu nekk nakira, ñu tëgg ko faalatan. Faalatan bi mooy lan? Mooy boo nee nii, boo nee tëll, jëlal sa temps, xàccaat ndànk, defaat nii. Ma dañuy bañ nga naan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, jógal dem. Déedéet.
Di joxe yërmande.
Ku ne mun nii 2, 3, ok, nga bàyyi ko mu siicu tuuti. Ok, waaw, nga daa koy bàyyi mu siicu tuuti. Te xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax ba muy seede njaalo googu noonu.
Waaw.
Ok, moo tax nañ ko war a ñamal noonu. Waaw, moo tax mu ne samaani jalda.
Tabaarakallah. Léegi mu teg ci wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Abadan googu maanaam dutuñ nangu seedeem abadan ba yowmal xiyaam, wala dafa am benn temps?
D'accord. Léegi xam nga baatu abadan day bëri problème ci alxuraan. Maanaam abadan, xam nga olof naan abadan ba faaw. Mais abadan du firi ak tëbiit, maanaam du firi ba faaw. Déedéet, maanaam abadan day firi lu yàgg, mais mën naa bañ a nekk ba faaw. Lu tax? Boo demee ci alxuraan, lan la Yàlla wax yahudi? Nee na walan yatamannawnahu abadan. Maanaam fatamannul mawt, na ngeen mébét dee. Walan yatamannawnahu abadan.
Abadan.
Abadan duñ mas a mébét dee. Ah, fi ngay xam ne abadan googu di tëbiit mooy bu yombal xiyaamee, ñoom lu ñuy wax: yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuka. Aka neexoon ñi dee, Yàlla rey ñu. Kon tamannaw nañ. Kon abadan gi bu doon tëbiit du am.
Dëgg la de.
Comprendre nga? Ah.
Waaw.
Léegi ok, kon wala taqbalu lahum shahadatan. Ki nga daan ba pare nag, bul nangooti seedem abadan googu mooy fii ak tuubul day dugg ci abadan gi, bu tuubee rek génn ci abadan gi.
Ah, est-ce que
Moo tax bu tuubee daal di delluwaat, dañ koy delloo droit civil am. Yaa ngi dégg, bu tuubee Dañ koy delloowaat droit civil am.
waaw.
Parce que Seydina Omar, hadisu kii Muxira ci Aba Bakr mu ko tuumaalee, maanaam benn waay moo doon root nii rek ci wetu kër jàmbur, ngelaw la daal di kii rek, mu xool rek daal di gis sa waay nekkal ko ci. Léegi yeneen ñaari nit ñëw di root, ñoom itam mun leen xool sa waay ma ngay xewlu de, maanaam ñee njaalo ñu nekkal ko sax. Léegi ñeenteel bi muy ñëw moom fekk na gaa yi xewlu nañ ba pare. Léegi nag ñi daal leen di jël yóbbu leen, jële leen Basara Irak, yóbbu leen Xijaaz ca Makka pour Seydina Omar àtte leen. Ñoom ñeent ñëpp bi ñu ñëwee, Seydina Omar laaj ñett ñi, ñoom ñett ñi kenn ku ne na waaw gis nañ ko sa waay mu yëg ci kawam di xewlu xewlu yu baax. Ñaar ñi laaj ñetteel bi nag bi may ñëw nag fekk naa ñu pare, fekk mu ñuy xewlu, ñu nga toog di xëxët. Seydina Omar ne ko yow moom bàyyi nañ la nga dem. Ñoom ñett ñooñu Seydina Omar dóor leen ba pare ne leen da ngeen di tuub, weddi seen bopp ne ñun ay narkat lañ, sinon seen droit civil boobu di seede dama koy retiré. Xool seen droit civil boobu. Seydina Omar neen taxaw leen ngeen weddi seen bopp ne ñun ay narkat lañ. Léegi ñoom ñett ñooñu daal di taxaw ne Omar waxuñu dëgg, ñun ay narkat lañ, kii njaalowul. Mu daal di delloowaat leen seen droit civil.
Est-ce que
Waaye taxu lahum shahadatan.
Yàlla bëri sutura. Léegi ulaykumul faasiquuna, maanaam maanaa bi, maanaam ba fisq foofu luñ ko mën a tekkee?
Léegi ulaayka ñoo amul faasiqun, ñoo way kàccoor. Xam nga baatu fasq ci alxuraan dina firi kàccoor ci jikko.
Kàccoor ci jikko.
Waaw, mais baatu fasaqa mooy ku trompé wu. Maanaam tey par exemple ma gis Idrissa yaakaar ni Moussa la, ma ne ko Moussa nag, ah Idrissa la. Xam nga kooku.
Dëgg la.
Xam nga kooku du ak kàccoor, mais kii la.
Njuumte la.
Waaw, njuumte. Xoolal aaya bi, in jaakum faasiqun bi naba'in, ci kan la wàcc? Saxaaba bu yonent bi saa sallam confié woon wàllu aj. Est-ce que ab kàccoor dañ ko confié wàllu azaka? Est-ce que ab kàccoor dañ ko confié droit finance?
Déedéet.
Lu public, trésor, inspecteur trésor dañ ko jox kàccoor? Yonent bi jox ko saxaaba pour mu jëli azaka ji. Muy dem seen waa dëkk ba yàkkamti génn pour jox ko, mu yaakaar dañuy xeex si. Mu ñëw ne yonent bi ñee dañuy xeexi rek, gaa yi defar armée pour war a xeex ak ñoom. Bi demee ba kii mu ne ko ñun xeex si wuñ, dañoo gis ndaw li yéex a ñëw, ñun ñu seen ko muy ñëw, ñu génn pour ànd ak moom mu daw. Xam kon kooku du faasix.
Déedéet.
Déedéet, du faasix. Mais Dafa trompé wu.
dafa trompé. Waaw, macha Allah, dafa juum.
Léegi nag kon nit ki mën na ñëw seede loo xam te moom ak kàccoor ma tax, mais fekk na sax kàccoor taxul. Mais faasix fii ne li muy firi nag mooy kàccoor.
Kàccoor.
Waaw, mooy nit ku bon. Yàlla nee na képp koo xamante ni tuumaal nga as gor ci.
Ci wàllu njaalo te indi woo ay preuve yi l'islam wax, xamal ni yow kàccoor nga. Sa casier judiciaire dañ si bind faasiq.
Macha allah. Aha. Léegi illa alladina taabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha xafurun rahim. Bu ñu xamee maanaa aaya bi, illa alladina taabu, maanaam taabo googu dafay dolli ci yarmunal muhsanaat wala ci dóore lay dellu? Ndax buñ tuubee, maanaam par exemple tey ki ko def dóoraguñ ko, mu tuub, ndax dóore da koy wàcc wala déet, wala boog ca yarmunal muhsanaat lay dellu?
D'accord. Xam nga ne suñu Babacar, ñoom Idrissa ñii di jàng Alxuraan xam na ne aaya bi, ñoom Idrissa Diop ñii jàng Alxuraan xam na ne aaya bi, boo nekkul juriste, jàng droit kii, droit familial.
Waaw.
Ah, xam nga da ngay jàng droit familial ak droit civil.
Waaw.
Ah, ak jàng droit kii sax, homme de tenue, seen droit yi. Boo jàngul droit yooyu, pour nga mën a comprendre aaya bi day jafe. Fa nga nekk juriste.
Waaw.
Parce que tey boo xoolee, ki tuumaal nit njaalo, ñetti daan lañ ko teg. Dóor 100 yar benn.
Waaw.
Ñaareelu daan bi mooy ñu nangu droit civil am. Ñetteel bi ñu yàq casier judiciaire. Xam nga ñetti daan yi lañ ko teg.
Waaw.
Léegi Yàlla nee na nag ki ñu teg ñetti daan yi, illa alladina taabu, mu indi exception, lu dul ña nga xam dañoo tuub. Maanaam tuub nag, jéggalu Yàlla.
Waaw. Waaw.
Léegi ndax bu tuubee, ñetti daan yépp koy wàcc.
Waaw kay.
Dégg? Ndax bu tuubee dootuñu ko dóorati, dootuñu nangutu droit civil muy seede, dootuñu yàqati casier judiciaire am. Déedéet, boo ñëwee foofu nag, illa alladina taabu, loolu la ñuy wax ci usul istixdaam, c'est-à-dire illa alladina taabu, bu tuubee, ñetti daan yi ñu ko teg, benn bi moom force da koy appliquer, mais ñaar yi mën nañ koo retirer.
Benn bi muy appliqué ban la?
Mooy dóor gi.
Ah.
Tey ma ñëw ne gis naa Ousmane Ndiaye di njaalo, ñun la andi seede, nga ne aw ma seede. Ñun la comme amoo seede dañ laa war doon, nga ni tuub naa, waxuma dëgg, Yàlla jéggal ma. Day tee ñu, day tax ñu dañ lay dóor.
Ah, mais léegi ki
Xam nga, waaw, xam nga ci loi Sénégal tey, maanaam boo xasee ba jël affaire bi yóbbu ko police, avant muy dem ci procureur mën nañ ko négocier ba régler ko foofu, bàyyi leen ngeen ñibbi.
waaw. Waaw.
Mais bu xasee ba procureur jël ko, boo ñëwee commandant bi daan la ah, maanaam dem na ci procureur.
Kay loi àtte.
Comme àgg na ci procureur nag jeex na. Léegi bu xasee àgg ci procureur nag, foog daan bi am. Même boo ñëwee ne man baale naa nangam ak nangam, foog daan bi am.
Dañuy Dañuy appelé. Loolu laa doon bëgg a laaj, mooy ki ñu xas, maanaam ki nga xam ne moom lañ xas, moom bu toogee ne mbaal naa ko.
Waaw, d'accord. Waaw, fii nag sew sew dafi am.
Waaw.
Ndax ku tuumaal ni ci njaalo, dóor gi ñu lay dóor, daan ñu lay teg, ndax àqu Yàlla la wala àqu ki nga tuumaal?
Ban la ci?
Ok, xam nga sew sew fan la nekk?
Waaw.
Bu dee àqu Yàlla la, bu dee àqu Yàlla la, foog ñu appliquer daan yi.
Waaw.
Bu dee àqu ki nga tooñ la rek, moom bu la baalee mën nañ laa bàyyi.
Ok.
Léegi nag boo ñëwee ci ñeenti mazhab yëpp, mazhab imam Maalik yooyu, ñoom nee nañu àqu Yàlla la.
Ah, kon même ki nga kii bu la baalee dañu jëfandikoo àqu Yàlla ci sa kaw.
Dañ lay waaw, même ki nga tuumal bu ñëwee ne ah baal naa ko nangam, dañ lay dóor 8 yar, 80 yar, parce que baaluñu ko ndax yow yi mu tuumaal de.
Est-ce que
Léegi dañ koy dóor pour mu bañ a tuumaalaat kaneen.
Waaw. Foog foog pen bi daal.
Maanaam waaw kay, waaw kay, foog li tax ñu koy dóor mooy yow baal nga ko de, mais dëgg la yow baal nga ko, waaye nag est-ce que société bi baal nañ ko ñoom? Tey dañ ko war a dóor pour société bi bu ëllëgee société bi seen xel dal ne dootul defati ki.
Est-ce que
Mais bu société bi gisee ñu baal ko, day jàpp ne kon ñun société bi ku si nekk mën na laa tooñaat ëllëg. Moo tax am na yenn crime yoo xam te ni doo ko baal nit ki. Waaw.
Kon illa lazina taabu, maanaam ñi nga xam ne buñ tuubee, la nga xam ne moom la aay ba la wax wala taqbalu lahum shahadatan, loolu dana wàcc ak ulaykumul faasiqun, ndax dana léegi danañ mat seede génn ci cadre faasiq wala déet?
D'accord. Léegi nag su tuubee nag dóor gi moom day am.
Waaw.
Waaye nag droit civil am boobu ñu nangu mooy dootu mën a wootee te dootu seede, ak cas judiciaire am bu ñu yàq mooy baatu faasix.
Waaw.
Su demee ba tuub nag, ñaar yooyu dañ koy dindi.
Dañ koy dindi.
Mais nag problème bi mooy kañ lañ koy dindi, ban temps? Xam nga tey yenn saa yi dinañu teg nit daan ne la kat 2025 mënoo nekk candidat, sa cas judiciaire mënoo yàq na, mënoo nekk 2024 2025 candidat.
Ban temps? Waaw.
Mais fii ak 5 ans ndax di nga mën a jotaat sa droit civil, wala fii ak 2 ans, wala fii ak 3 ans, wala fii ak ba abadan. Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga kooku nangu nañ cas judiciaire ci yàq noonu.
Dëgg la, waaw.
Léegi nag ban temps lañ koy may nag pour mu mën a tuub, bañ xam ni tuub nañu dellawaat ko?
Ñu mën ko gracier, waaw.
Borom xam-xam yi dëppoo nañ may ko un an.
Ñu may ko at mu tuub ko.
Waaw. Waaw, atum lëmb daal, bu ñu gisee ne atum lëmb mi tuumaalu su kenn, mi ngi dem jàkka ji, mi ngi julli, di wax wax ju baax, ay wala dañ koy dellowaat droit civil.
Fi may daanelee mooy bàyyi bu tuumaal doomam wala sëtam wala doom bu tuumaal baayam, loolu lan mooy àtte bi?
D'accord. Xam nga tey, xam nga loi l'islam ni muy tëgg ay loi am, bu si nekk dafa am. Xam nga tey xam nga ministre tey Ah, wala député. Xam nga mënoo koo topp tant que si dindiwoo mbalaanu kiiraayam. Comme xam nga loi yi am na ñoo xamante ni dafa am lu ñu kii.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Léegi papa bi nga xamante ni daa tuumaal doomam, moo xam doomam bu góor wala doomam bu jigéen ci njaalo, ndax moom dañ ko war a dóor 100 yar? Déedéet, moom loolu du ko dal, kenn du ko dóor, kenn du ko def dara.
Ah, kenn du ko dóor, macha allah.
Waaw, parce que lu tax dafa mel ni ko tuumaal boppam rek.
Ah, dafa mel boppam la tuumaal.
Waaw kay, waaw. Te it àqu waajur ak doom, maanaam foofu Yàlla daf ko favoriser, dafa may maanaam da koo may ay kay, maanaam sa doom.
Do ba waajur ci doom, waaw.
Waaw, tey fi ne nii tey nit ki bu pertoon plainte baayam ne daa sàcc 500 000 am dem, xam nga ci loi yi, loi tubaab yi nga xamante xam nga mën nañ ko see topp tëj ko, mais ci l'islam bu doom bi ñëwoon ci imam bi ne ko sama papa daf maa jàcc 500 000, xam nga lu ko imam bi wax?
Waaw, dëgg la.
Anta wa maalu ko li Abu ko, anta wa maalu ko li Abu, yow ak sa 500 000 yëpp déet baax na, mën naa pese sama bopp.
Kaay ma pesal la, kaay ma
Ah, yow ak sa papa yëpp sa alalee ma laggal nga dem liggéey yeneen 500 000 yoo ko joxaat nga naan sàcc. Aywa, bu ko defee baax na, baax na, baax na.
damay wan ñiy seetaan pour ñu mu gën a leer.
Bu ko defee foofu noonu société bi nit ki day gën a joxaat gëdd waajur,
Waaw.
Incha Allah.
gën a joxaat gëdd papa, yaa ngi dégg, gën a nanguwaat kilifteef.
Dëgg la, macha allah.
Ok, sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Jërëjëf professeur, incha allahu taala suba ak jàmm. Waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Amoon benn question.
Waaw.
Macha Allah, ñu ngi leen jaajëfal ci question yi ak réponse yi.
Jërëjëf.
Ñaar yëpp leer na, question yi leer na, réponse yi itam leer na.
Aha aha.
Mais émission bu mel nii ñu gis ko mosoon am ci benn jotaay mooy ci wàllum njaaloo.
Waaw. Waaw.
Macha Allah, léegi
Waaw, xaaral ñu ñëwaat defaraat sa micro parce que li ngay wax dégguñu ko incha allahu taala. Pour bu kii micro bi baax rek incha allah nga ñëw dugal question bi incha allahu taala. Xam naa balay boobu rek bala ngay dugal question bi ñu jox Cheikh Idrissa Diop. Gannaaw bi ñu dégloo professeur Ma Ousmane Ndiaye ci aaya bi, tabaarakallahu, ban commentaire nga ciy def?
Waaw Oustaz Babacar, commentaire bu gàtt rek. Moom wax na ko. Il faut ñu bàyyi xel ni saar bi Madina Munawwara la wàcc.
Madinatul Munawwara la wàcc.
Kon mi ngi ñëw pour defar pénc.
Dëgg la.
Ñu bàyyi xel tamit lépp loo fi dégg. Ñu bokk daatul imaan ñoo ko moom.
Muy jullit ñi.
Ñu bokk ci daatul imaan ñoom ñooy def lii mu wax.
Dëgg la.
Yàlla indi ay règle, indi ay loi ni bu tëddee nii, nii lañ koy fajee.
Allahu akbar.
Kon ndeke bu ñu jëloon lii rek def ko suñu réew, jàmm ni ñooy. Yal na Yàlla defal nu jàmm.
Wallahi. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin incha allahu taala.
Ndeysaan.
Xam naa Mouhamed Sakhir incha allah dana ñëw ci sa question bi bu ñu defaree micro bi incha allah, ndax mi ngi doon bëgg a poser question bu am solo. Te loolu ëpp naa bàyyi mu dem.
Incha Allah.
Tabaarakallah. Xam naa tabaarakallahu ni ñuy def mooy bala ñuy dem ci xawma régie vidéo du jour wala ñu dugal question bi incha allah mu ngo. Kon bu fekkee waxukaay bu baax na rek ñu bàyyi Mouhamed Sakhir mu tabaarakallahu dugal question bi. Bismillah Sakhir.
macha Allah, Hadj Babacar, ñu ngi nuyu waa jotaay bi yëpp, di jaajëfal sëriñ bi, di ko nuyu itam, di la jaajëfal yow ci question yi. Waaye itam macha Allah, Seydou Ousmane, réponse yi leer na. Waaye ñun dañoo mos a am benn jotaay bu mel nii, mooy comme ñun ñi dañuy faral di def ay jotaayu xam-xam lu dul alquran. Ñu amoon nag benn lënt-lënt parce que ci wàllum njaaloo nañ loon wax. Suñ mbokk mee aw ne daanaka boo demee ba egg ci acte bi daanaka nekkatul njaaloo, wutum njaboot la. Waaw, mu ne na loolu nekk.
Karrir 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 li ngay nafam.
Mu ne bu fekkee da ngaa dem ba yegg ci acte bi
Waaw.
Waaw
daanaka loolu wutum njaboot la, passé na njaaloo, wutum njaboot la daal.
waaw
Wutum njaboot la, maanaam doom nga cay sàkku.
Waaw waaw. Léegi may laajte ba xam njaaloo dañ ne am na ci bët, dañ ne njaaloo ci bët am na, waaye itam njaaloo ci xel am na.
Waaw.
May laajte ba xam ndax ñooñu dañoo bokk ci daan bi wala bokkuñu ci daan bi.
Macha allah professeur.
waaw, jërëjëf. Fi nga mujjee laa njëkk a commencé, mooy xel. Njaalu ci xel moom amul, parce que l'islam du la topp ci sa xel li ngay xalaat.
Ngay xel
Waaw, li ngay xalaat nii l'islam lay sopp, loolu bu si doon topp ñëpp safara lañ jëm.
buñ ko doon topp dana garaaw.
Déedéet, waaw, déedéet, moom li xel li nekk sa xel doo ko, waaye sëñ bi lu ko doon topp ñëpp safara lañ jëm.
Sëñ bi xel buñ ko doon topp wala bu ko nopp doon dégg.
Moo tax waaw waaw, benn saxaaba nee na yonent saa salaam maa ngi sama xel mi di xalaat loo xam su ma génn àdduna tukki, mu ne ko bàyyi ko foofu, cër boobu rek la seytaan am ci yow.
Am na xel mi. Est-ce que
Benn. Léegi ñaareel bi nag mooy bu dee dégg ak bët ak laal, d'accord. Léegi njaalo googu njaalo bàkkaar la, mais àggul ci daan. Moo tax ci biir saar bi Yàlla na nga gëmm sa bët.
Kon bu xool daganoon du la ko gëmmuloo. Léegi xool benn la ci xawaasil xamsa yi, comme dégg ak am laal. Léegi nag loolu boo ko defee da ngay am bakkaar sa diggante ak sa borom. Mais kenn du la daan ci lislaam. Léegi nag njaalo giy tax ñi daan la ci lislaam mooy mbir mu góor mi dugg ci mbir mu jigéen mi. Te le minimum na bopp bi dugg, maanaam du tegu ci kaw rek. Tey boo ne ñëwee ne dama ko fekk mu tegu ci kaw de, dañ lay dóor na dugg ba nga gis ni dugg na.
Macha allah.
Waaw, boobu la ñuy doog a teg daan.
Tabaarakallah.
Bu fekkente ne da ngeen a jonjante.
Waaw.
Moom bu fekkee da ngeen a jonjante, te maanaam sëyuleen.
Waaw.
Loolu njaaloo la wala moom it du njaaloo ba léegi?
Boobu njaalo la ci bàkkaar sa diggante sa borom, mais kenn du la ci dóor. Tey 100 nit buñ leen gisoon ngeen jonjoo, 100 nit yëpp tiim leen, bokkuñu fu ñu jóge, xam nga ëpp na ñeent. Waaye tànk ñu gisuñu bopp bu góor bi dugg ci bu jigéen bi ba bopp bi dugg, maanaam catu bopp bi sax bu tege woon ci kaw, déedéet, kenn du ko considéré comme njaalo, foog mu dugg ba pare. Moo tax lislaam daf see daf côté boyen boobu yombul, yombul.
Macha allah, leer na. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Kenn nii la daara jaa ngi nii, bu mbir amee rek day ubbeeku kenn ku nekk.
Am na ku ma wax ne ma.
Waaw, ñu njëkkalanteeg temps bi.
Dafa apprécier.
Waaw.
Apprécier jotaay bi. Ñu ne lu tax? Mu ne parce que lii lañ doon xaar ci koor.
Dëgg la, wallaahi.
Ñu dellu ca majalis. Majalis dafa tumuranke.
Dëgg la.
Seydina Ousmane mii yàgg naa di ko wax. Waaye dañu fekk mu kii côté étage ñu ko Kébé bi.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Wallaahi ndeysaan.
Boobu da nga daan daw rek.
Waaw, dama tegal ba tegal ma ba.
Ndeysaan, ndeysaan, est-ce que.
Mais macha allah, lii daal même bu dul koor sax war nañu am jotaayu majalis.
Macha allah.
Nga ñëw ak moom ci nii.
Incha allah.
Defee ñu dellu ci kii.
Incha allah, am na solo, am na solo lool, tabaarakallah, macha allah. Jërëjëf, daara jàng noonu, macha allah. Masala bu nekk ak nañ na nga xam noonu la ñu koy traité, te itam dafa nekk lu yitteel askan wi moo tax.